Njukkal di ko wax ne moom waajuram ku baax la. Cheikh Saad Bouh Gueye ku baax la.
Jërëjëf.
Waaw, ku baax la, dama la koy wax ba nga xam Waaw, moom ku baax la.
te dafay feeñ ci waxinam sax.
Waajuram ku baax la. Foofu laa yem.
Jërëjëf.
Gis nga li nga laaj, xam naa ne bu ma sañoon sax sëriñ daara ñëwaat ci, ndax am na waxtaan wu ma dégg mu wax ko. Gis nga sa question bi dafa ëmb ñaari question, mais benn bi dafa am lu ma leen di laaj, yéen ñi jàng tubaab. Man professeur français laa, samay diplôme ci français laa ko defee. Dafa am baat bu ma bëgg ngeen traduiral ma ko. Laajoon naa ko fi ba léegi kenn traduiral gu ma ko. Mooy jomb. Jomb. Jomb naa def lii. Professeur Djibi Diakhaté wax na ko léegi. Waxuma rus de. Li ngay rus da ngay bañ ku ko gis. Li ngay rus a def da ngay bañ ku ko gis. Ku fi sangu yaramu neen ngay def, waaye kenn du ko def ci mbedd mi ndax da ngay rus ñu gis la yaramu neen. Waaye li ngay ragal da ngay bañ duma yee ci topp. Moo tax nga dekk sa oto, yor sa téléphone, seen policier bi sànni téléphone bi, kon da nga koo ragal.
Dëgg la.
Waaye li ngay jomba def da dul romb sa xel. Maanaam da dul bokk sax ci sa structure mentale. Waxoon naa ko fi, da ngay dem ba Chine, chaîne or wadd, nga xool ko muy chaîne or, yoroo dërëm, nga ne si tax mbabba jànq ak maar mbabba jànq, góor a kàngu mbabba kàngu këng far yëkk maamu géey Duma laal lu ma moomul.
Fi nga bokk.
Loo gisul doo ko xool. Kii jomb dadul saxa jub lan koy teree ba mu koy bàyyi.
Ne pas se permettre. Li tubaab di wax.
Waaw. Ne pas se permettre.
Je ne peux pas me permettre.
Bu doon tubaab dama naan la sax ça ne rentre pas dans ta vue d'esprit.
D'accord.
Day àgg foofu. Maanaam la sa xel di làmb loola da ci dul bokk. Moo tax nit su fekkente ne ci biir école primaire bi muy jànge, ci école bi muy jàngee, lan ko njëkk a jàngalee làkku ndeyam la ak làkku yi muy dégg. Maanaam dañ koy jàngalaale jikko, ku la jàngal làkk jàngale jikko. Loolu moo tax li nga wax dafa am solo. Ki nga xam ne bi muy juddu laajuñu ko ndax bëgg ngaa ñëw, ci coobare Yàlla la ñëw jaar ci ay waajur, dafa am responsabilité bu xam ne mag ñi am nañ ko. Moom laa lay wax ne la gone yi ñuy joxoñ nañ ko bàyyi. Nekk fi naan gone yi danoo mel nii, gone yi danoo mel naa. Ñun lanu lan ci ba gone yi mel noona. Léegi nag gone day xamadi, maanaam da dul xam. Waaye bu demee nag ba jël responsabilité na day samp kër, jël responsabilité na day am salaire def ko ci poosam, ubbi compte bancaire, jënd oto di ko dawal, dootu gone, moom ñëpp a maase. Léegi nag day yar boppam. Bu fekkente ne nag dañ koo yar, mu dem ba àdduna jay ko mu am alal, dem ba àdduna jay ko mu am xam-xam, dem ba àdduna jay ko mu am ay ndombay tànk, yar ba mu summi ko dafa yaradi ko, yaroon nan ko, moom moo summi mbubb ma teg ca suuf. Kooku responsabilité waajur yi seen yoon newu ci. Bu boobaa nag day jàkkaarloo nguur gi nag. Mooy kii taxaw fekk miirub jàmbur mu rëdd ca la ko neex. Rëdd laa mën a wax, damay junj ndax danoo ne ci pénc. Loola nag bu fekkente ne état bi jëlul responsabilité li ñëpp bokk, que waa këram sàggan ba mu dem ca def ca lu ko neex te état bi tegu ko dóor ya war, loola responsabilité mbooloo mi la, pénc mi la. Loolu mooy tontu mu njëkk bi. Beneen tontu bi mooy, gis nga tudd nga fi sëy. Sëy dañ koy waaj. Gis nga Pape, am na loo man ak am na li war. Damay dégg Sénégal mu naan damay def li ma lu ma man laay def. Nit du def lu man rek def ko. Nit day def li war. Ab jullit nga, am nga 3000 carte ngi nii, man nga ko, man ngaa carte léegi, waaye ndax war na la? Léegi yow toll nga ci am nga xaalis, war ngaa takk jabar, war ngaa am jëkkër, waaye man nga ko, waaye ndax war na la? Ndax yow yaru nga ba bu doom juddoo nga mën koo yar? Bu fekkonte ne condition yi ñuy téyee nit yow matoo, kon yow waru jël responsabilité indi nit di ko téye. Appartement tooñu ñu, xam nga ku ñu tooñ? Ki fi indi 150 mètres carrés. Boo demee nga waxal ma ko sama frère Sawaalu, dégg nga? 150 mètres carrés moo ñu rey. Amul benn dëkku àll bu ngeen di dem, mooy moo ne dëkku àll mooy du xas fekk fa kërug 150 mètres carrés yépp 30 sur 30 la.
Mag ñi daggoon ko def koy ëtt. Tey aujourd'hui nan nga ci espace bu tuutee noonu yar ci dafay jafe. Moo tax nu mu tuddati, penc yi ñuy dagg ci biir dëkk taax yi, di ko jël, di ko daggaat, di ko defi kër, nan ko ba bare bi mbooloo yi fa la ñuy mottalee yaru xale yi. Mercredi après midi gone yi war faa tase, mu am mag mu leen di yar. Mais bu amatul léegi nag, responsabilité bi ñun la. Donc aujourd'hui suñ société bi dañuy tubaab tubaablu. Kenn ku ne ci ñun moom daal xam naa ne moom doy na waar daal.
Compliqué, voilà. Je pense que waaye 2h15, Sophie mu ngi xaar àll mu ngi.